Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen waa réew bi, yéen waa Sénégal, yéen waa nguur gi, yéen opposition bi, maa ngi leen nuyu, di leen siyaare, di leen wax ne seen mbokk mu bokk ak yéen réew mi daan ci xalaat mooy wax ak yéen, tudd Mouhamadul Mamoun Mbaye. Maa ngi koy tàmbalee ci yéen ñi jiite nguur gi, Seydina Bassirou ak Seydina Ousmane Sonko. Na ngeen xam ne day suñ borom teral na leen te dimbale na leen te jox na leen it kàttan ci seeni kanami nawle yoo xam ne yi ñoo amoon ci yéen kàttan. Noonu Sëñ Musaa Ka waxe woon ne gaa Juuf Gay Jaañ, yéen ñi santoon Jaañ, yéen yoroon nguur gi, dem ngeen, tey ñi sant Juuf a ko yor, mooy Ngalandu. Loolee nag la muy jublu mooy kon ku fi mën a nekk, ku mën a doon rek, da nga fiy jóge, sa morom remplacé. Loo xam ne nag dañ ko jëlee ci loxoy nit ne la am, soo amee xel te rafet lu ko, da nga xam ne loolu yi nga yor, niñ ko jëlee teg ko say loxo, noonu yi lañ koy nangoo teg ko ci loxoy keneen. Te doomu aadama day boo xalaatee ak dundam xam ne dara yàggu si. Doomu aadama yi àdduna yàggut, doomu aadama yàggut. Àdduna li muy yàggadi yàggadi, doomu aadama ak gën a yàggadi moom miy dund ci biiram. Te doomu aadama li muy yàggadi yàggadi itam ak manam moo gën a yàggadi, ndax man gi kat ci diggante bu gàtt lay doon mu delluwaat ci ak néew doole bu ko fi Yàlla bàyyee. Kon nag yéen ñëpp na ngeen maase góorgóorlu te ragal Yàlla seen borom, xam ne lii mu leen jox moom képp ko mën a joxe, te moom képp it boo koy rocciwaat ci seen loxo yii teg ko ci yeneen loxo. Lu ngeen ci def it bu ëllëgee dana leen taaj di leen ko laaj. Te koo xam ne nii lam la joxoon jaare yoolu ko fa nga ko war a jaarale, ña ngi ko seqal maanu te gaa ngi ko waroon def ak kenn ku ci ne la cay àqam, boo ko joxut boo ëllëgee boo dajeeg sa borom da nga ko rëccu rëccu gu wex xat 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 xat. Seydina Ousmane Sonko, yow nag maanaam Yàlla jox na la ma ak paal, ndax it wax dëgg Yàlla suñu borom mbir mu ne dana am fu mu koy jaare, waaye yéen seen falu gii suñu borom ci yow ci sa loxo la ko jaare, ndax yaakaar ñëpp yaakaaroon na yow mii la Yàlla jox réew mi, waaye gis nga suñu borom ci ak coobareem ak kàttanam ak man-manam ni mu def. Loolu yi nag na nga ci xamee Yàlla sa borom te góorgóorlu bu baax a baax ci ragal Yàlla te am ak maandu te am yërmande. Waaye maandu gi yërmande ji yëpp itam nag na ànd ak dëggu ak maanaam képp koo xam ne nii daa tooñ réew mi, jël alal réew mi, na ngeen fexe ba mu indiwaat ko ba ngeen tey daanee ca war na ngeen koo teg, ndax bu ëllëgee keneen bañ a xalaat xalaat def loolu yi. Moo xam la tàmbalee ca bopp ba ba ci ki ci gën a suufe, ku mën a doon ku yor alal réew mi fu mu mën a nekk, na ngeen fexe ba jot ci. Képp kuñ tooñoon na ngeen ko delloo akam. Képp koo xam ne daa jëloon ak jàmbur ngir doole, loolee na ngeen ko fexe ba ña yeyoo àq jooyee jot ci. Ndax de lépp lu ngeen lépp seen responsabilité, lu ngeen ci defut na ngeen xam ne bu ëllëgee bu ngeen dajeeg seen borom da leen ko laaj. Man nag lii mooy samay wax ci yéen. Yéen opposition, maa ngi leen di dénk ngeen xam ne maanaam li Sëñ Musaa Ka waxoon ne, wala Sëñ Bay Jaxate, ñaari woykat yooyu seen yooyu daa jaxasoo te ba te yëpp rafet, waxoon ne lu Yàlla def loo ko bañ bañ bal xasal dana am, lum dogalul soo ko dee jiim xam ne doo laahu. Lu Yàlla def maanaam loo ko bañ bañ loola mooy am. Loo xam ne nii dogalu ko wala dogal ba jotagut, soo ko bëggee di ci ngër-ngëree ka sonn, da nga xam ne yow doo Yàlla de, da nga xam ne doo Yàlla. Kon nag yéen ñëpp maa ngi leen di wax ne na ngeen wut ci ngor, bu ngeen ñàkkee ñàkk ci ngor, su ngeen amee am ci ngor. Waaye waxante lu ñaaw ak saagante ak wuññante ay ayib, loolu amul njariñ. Te it ñun Sénégal yi kat danoo yeewu lool, xam ne ñuy def. Loo fi mën a wax di ayibal nit ak lu ne du tax ñu jox la loo xamante ni yeeyoo ko. Boo ne woon cell it waxoo kenn lu ñaaw, du tee li nga war a jot danga ko jot. Te insha Allahu rabbi ku ci Yàlla tudd ne da nga mas a dem ba jot ci yëf yi, danga ci jot.
Yéen ñi di sàkkoo doon député muy ci pouvoir bi ak ci kii bi, na ngeen xam ne yéen a ngi ci maanaam ab responsabilité bu rëy yéen itam, ndax da ngeen ne jox leen ma seen baat, ma dem teewal leen ca pencum ndawi réew mi, ba lépp loo xam ne bëgg ngeen ko wax wala ngeen bëgg ko jekk di ko jàmbat wala ngeen bëgg ko, bu soo Yàlla incha Allah daañu ko àggee foofu. Waaye su ngeen fa demee nag naan maay député diw ak maay député Sonko, maay député Bassirou Diomaye ak maay député nangam, maay député Macky Sall, yooyu amul njariñ. Te ku koy defit na nga xam ne war nga réew mi. Leen fa yóbbu mooy intérêt réew mi, waaye du intérêt benn nit wala intérêt ñaari nit. Loolu na ngeen ko xam yéen ñëpp. Ku ci jël, ku ci suñu borom def député, na nga xam ne maanaam lii nga wax nit ñi, lii ngeen jàmbat nit ñi, wax leen ko bañ jox leen ko, na ngeen ko respecté te góorgóorlu ci, te xam ne ku ko ci defutit da nga dajeeg sa borom ëllëg. Yéen politiciens yi Sénégal nag, jàpp ngeen ne maanaam lii ngeen jëf nii da ngeen naan politique ci àdduna la yam. Politique ak jaamu Yàlla la ci boo ko baaxalee jaar ko fa nga ko war a jaar. Dégg nga, ak jaamu Yàlla la ni ngay jullee ak di ko jàppe man cee am tiyaaba ju rëy rëy, noonu yi ngay defee politique man cee am tiyaaba ju la yóbbu àjjana. Waaw, ndax politique du dara lu dul yéen askan wi li nga xam ne seen loxo jotuwu fa, wala mun leen ko ñoddi wala mun leen koo jañ, ma taxaw temm ci jañe leen ko. Lii seenu jëflante di jàppalal seenu dund, ma taxaw temm ci ngeen man ko am. Lii nag ku ci sax na nga xam ne yaa ngi ci ak jaamu Yàlla, na nga xam ne yaa ngi ci lu baax. Te man amila saalihan fa li nafsihi wa man asaa fa alayha. Loolu yi na ngeen ko xam. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.